Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy door rek, lim bi fi bawoo tey, 11 ñoo ñàkk seen bakkan, 100 nit amee nañu jàngoro yi coronavirus, 2000 doomi aadama ak 291 la ñu saytu, 15 la ñu sa wàll, 88 xamuñu ku leen wàll, 533 wér nañu, 99 sonn nañu lool si lim bi nga xam ne biral nañ ko ni ki tey ci alxames gi. Ab élève terminal moo door waay juróom wu jigéen bandil ko ay jafe-jafe yi si wérgu yaramam. Jamono ji nag takk der ya teg nañu ko loxo. Dinañu leen dikkal si njàng meek njàngale mi ànd seek Fatoumata Diop mi fi nekk élève bi gën a xarañ si Sénégal atum ren. Mame Diarra Bourema ma doon jéem a yàq biiram, tëj nañu ko 6 weer yu ànd ak sursis. Dinañu si ñëwaat. Te itam dinañu àdduwaat si mbiru Dieynaba Baldé, gannaaw ba mu dëggalee la ñu koy toppee ba noppi tudd kii di Marichou mbir ma. Tàggat yaram la ñu koy tëjee ni ñu koy defee saa su ne. Mbokk yi, ngeen taaxirlu tuuti, bàkk ba jip, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooree tey nag, 11 ñoo ñàkk seen bakkan, 100 nit amee nañu coronavirus bi, 2000 doomi aadama ak 291 la ñu saytu, 15 la ñu sa wàll, 88 xamuñu ku leen wàll, 533 wér nañu, 99 sonn nañu lool si lim bi nga xam ne ministère de la Santé et de l'Action sociale baaxee nañu ko tey ci alxames gi. Mouhamed El Hadj Lam, ab élève bu ñàkk bagam ci examen yi ñu génn, la ñu taxawal ca kanamu tribunal d'instance. La ñu koy toppee di gaañu gaañu yamu tekk way juróom wu jigéen ci ab jumtukaayu rëbbkat bu mu dóor yaayam ci jë. Lépp mu wér ko ci ay xas yu ko way juróom wi tekk te dara waralu ko lu dul li mu ñàkk bak. Loolee nag yóbbee na Ndeye Fatou Ndiaye Diallo ñàkk mën liggéey lu tolloo 15 fan. Nit ñi di laaj ana lan la doom mënee def lu ni mel ki ko ëmb 9 weer. Ndeye Fatou di xamle ni di doomam def du lu bees, ndax joxoon na ko fi maamam, waaye dafa rek mujjee jote ak moom si ay takkaay or yu mu ko jëlal. Mu dellu di ñu yeggee ni mbir mi demee gannaaw ba ñu toogee seen salon di waxtaan. Mu ni ko jàngoo, soo jàngoo nam bak, ndax élève bu baax du ñàkk examen. Mouhamed weddiwul lu ni mel te it wax na ni dafa meroon dongu. Ba ñu ko laajee ana lan moo tax mu yor jumtukaay bu ñuy rëbbee, dafa ni daal dafa bëgg a nekk tireur. Ka ko taxawal di avocat wam nag nee na gune gi yaayam da koo laal way laa dafa bës xol bi, loolee tax mu jëfee nii. Ba tax na mi ngi ñaan juge bi mu yem si avertir ko. Ki fi teewal ministère public itam la mu gis mooy ñu jëmale yoon si bile mbir. Avocat Mohamed bi sax ñaan liberté provisoire, waaye nangulu ñu ko ko. 30 fan si weer wi ñu nekk la ñu fas yéene ñëwaat ci mbiru Mohamed. Fatoumata Diop di élève bi gën a xarañ atum ren ci Sénégal ak mention très bien ba mu dagg si bac bi. Àdduna si jaar-jaaram ba yegg si fii. Mu gën a si àddina 5 fan si weeru mars atum 2001 ca Mboro. Fatou si 3 at dong la mokkal alxuraan. Ba mu si pare la dugg école nasaraan bu privé Samba Xaari Fall bu jàmm gën ca Mboro. Mu wute lool ak yenn xale yi. Fatou C1 la tàmbalee jàngam, terew ko nekk première de sa classe. Bu fa ñenn ñi di def 6 at ngir am CFE, moom ñett kese la fa def. Atum 2018 si la am BFM, nekkaat première du centre. Niki noonu nag si la defee concours bi ko dugal lycée scientifique d'excellence bu Diourbel, gannaaw ba mu jiituwaatee si lim bi. Muy xamle ni daal ñaari waajuram yépp dañuy jàngale alxuraan, loolee tax mu tàmbalee ko ata njëriñ dongu la si moom, ndax boo defee xayma bi, képp ku mokkal alxuraan soog a jublu si nasaraan si, foo mën a dem yaay jiitu, way laa da nga bokk sa ñay jiitu. Lu ni mel yombul woon dara ci côtéem, waaye Fatou saa yu gëstoo gis na waa këram di ko dooleel, mu yokk gëm-gëm rek jàpp te wa bàyyi. Demoon na ba yenn saay sax dafay bëgg bàyyi lépp dellu si ay mbokkam ca Mbooxo. Moom nag nee na jàppeewul boppam surdoué, waaye dafa jàppee boppam élève bu normal buy am ay jafe-jafe si njàng mi ni ñëpp. Fi mu ne nii nag ma ngay waajal classe prépa ba koy xaar ca réewum France, ca lycée du Parc de Lion. Dakar Buzz a ngi koy kontaanee te di ko ñaanal carrière bu neex lool. Mame Diarra Bourema si 20 at dong la tollu. Taxawal nañ ko nag ca kanamu juge bu tribunal des flagrants délits bu Dakar. La ñu koy toppee.
Di ab avortement clandestin. Pajkat ya nekk ca l'hôpital ba ñu yóbbu woon Maam Jaara ñoo boole gune gi ba ñu nemmeekoo ni dafa doon jéem a avorté. Noonu la ko takk der yi jël see. Ba ñu ko dégloo nag, wax na ni yooyu garab mu jël ma ngi ko amee ca kër sëriñ bi. Wax na itam ne ñeenti garab la fa jënd, ñaari mu naan, ñaari mu def si kanamam. Bi mu toogee tuuti la tàmbalee am ay métitu biir, si lañ ko yóbbee hôpital. Maam Jaara nee na li tax mu def loolu mooy ne bëggul woon téye doom ji mu ëmb. Ka teewal ministère public bi ca tribunal ba teggiwul dara ca la ñuy tuumaal Maam Jaara. Juge ba nag déclaré na ko coupable, tëj ko 6 weer yu ànd ak sursis. Père bu xar àdduna si ana lan moo tax kenn gisatu ko ak doyen ma mu yàgg àndal ci di def comédie. Moom nag nee na du saasu ne rek la ñuy gis ay nit ñu ànd, ndax yenn saay liggéey dina woote waaye fekk mu soxla benn nit kese, ndax nit mën na laa soxla personnellement. Te moom ak doyen, programme yi ñu mës a ànd yépp moom mooy signé contrat ya. Ba sax ñëw na ñu woo leen ci ab liggéey bu ñu tolloon ci 20 nit ak lu teg, moom dong lañu sa mayoon visa, mu boole ay kayitam ak i kayitu doyen, bind bataaxal consul bi joxe, wax si ne mënul dem bàyyi fi partenaire am bi di doyen. Te ba mu defee loolu dañoo may doyen weer mu ànd ci ak moom dem. Mu di njëlbeen bi doyen di tukki biti réew. Muy laaj ana lan la nit mën si bokk fu ñu la soxlawul, woy la groupe boo xam ni xëy na gisatuñu lu leen doy si yow, ana lan nga fay def? Te moom ak doyen jaar nañ fu nga xam ni nangu na lu mu mës a bañ ngir xaalis bu jege ñaaleem bi soxla woon. Wax na itam ne Père Tafa mi ñuy wax ni moo ko indi Ndakaaru indiwu ko fi, waaye Ndoye Bane moo ko fi indi, yóbbu ko si rajo yi mu tàmbali carrière am. Sëriñ Alaaji Mbàkke Saxit mi ñu dénkoon dëkkuwaay Cheikhul Khadim bi nekk ca wetu Grande Mosquée bu Touba moo fi bawoo niki talaata gi 24 ci weer wi ñu nekk. Si ab vidéo bu ñu baaxee muy firnde ni da doon julli naafila ci la ñàkkee bakkanam. Àdduna di ndamoo demub defkatu lu baax li, askanu murit di ko jooyta wa noppi. Dakar Buzz a ngi koy jaale waa këram te di ko ñaanal borom bi teeru ko ca aljana yi firdawsi. Xeex yu jur ay gaañu gaañu ak yàq-yàq yu bari la ñu nemmeeku ca mairie bu Pikine Nord. Li ko waral di opération ba ñu dëgmal ngir bindu ci liste électorale yi, muy li dox diggante République des valeurs ak militant waa PR. Ka fa teewal République des valeurs àdduna ci mbir mi di wax ni li fa xew dafa neex maire ba, xëy na dafay xaar nit ñàkk ci bakkanam ñuy door a jukk, ndax ay doomu Pikine la ñu jalgati seeni ay droit. Lu ni mel yépp nag ba ñu ko waxee ndombal tànk yi doxuñu ci benn jéego. Mu tudd sa coow la Ahmadou Diarra di maire ba ak Abdoulaye Timbo, muy ñaar ñu ñu xamle ni ñooy aarante seen biir. Moom Amadou Diarra moo jël commission bi ñu installé ci biir mairie ba di tànn ñi war a bindu ak ñi warul a bindu. Boo bokkee ci moom, résidence vierge la lay defal nga dugg bindu. Boo bokkul tamit ci moom, dañu lay yebal nga wuti domicile, nga topp tamit yoon bu metti soog a bindu, ndax président commission bi kii di monsieur Turpin Amadou Diarra lay jàppale. Khalil Mandia ma ñu gaañe tam àdduna sa di wax ni dafa am ku fa ñëw 20 certificat de domicile ak juróom ngir ñu defal ko ci lim bi ay certificat de résidence. Bi ko officier bi ne wóoluwul loolu, ba tax na na dem indi ña ko soxla mu def ko, ndax fu signature am di dem lépp dafa war a leer. Noonu daal la mbir mi tàmbalee ay xeex ak coow seen diggante. Idrissa Doumbia, chauffeuru camion ba rayoon ñeenti nit ci accident ba amoon Kaolack 15 ci weeru août, toxalaat nañ jàmmarloo ba mu waroon amal àllarbay démb 25. Ay avocat wam ñoo ñaan ngir ñu may leen ñu gën a saytu la ñuy toppee seen client. Benn fan ci weeru septembre la ñu yóbbu mbir mi. Di fàttali rek ne accident ba nga amee woon ca weti cœur de ville de Kaolack. Moom Idrissa waxoon na si kanamu l'enquêteur yi ne da doon nelaw ba muy dawal. Yàq-yàq yu bëri nag nemmeeku woon nañ ko ca boobule accident diggante Sénégal ak Mali. Mamadou Ndiaye mooy turu sénégalais ba ñu faat ca Marseille biir France. Moom nag 22 at la am gannaaw ba ko ay moromam agressé lu ñeel match de foot ba doxoon seen diggante. Si ñetti ndaw Maghreb la ñu toll ñoom ña faat Mamadou. Papaam ma nga dëkkoon ca réewum Italie, dëgmaloon na nag ab yoon ngir dëjël doomam ca Marseille. Ca weeru juin ak léegi nag rey nañu juróom-ñeenti ndaw ci mbedd mi. Ci 2 semaine dong la toll ba ñu faatee ab Guinéen. Jëwrin ji ñu dénk kaaraangay réew ma àdduna si di massawo waajur ya jot a ñàkk seen njaboot. 14 ndaw rey nañu leen ci 2021 bi foofu ca Marseille. Dieynaba Balde 18 at, magam bi di Ali Balde 29 at, ak kaleen jàppale di Moustapha Ba, ñu gën ko xam si Pape, mu toll ci 31 at. Déglu nañu leen niki talaata gi ñu génn ca division spéciale de cybercriminalité gannaaw ba ñu leen fa téye si ab plainte contre X bu Jibril Mbaye Fall alias Bril Fight foo def, te mu umpale woon ni rek l'enquête.
Bi si corom bi lay teere ndax firange bu mu dox seen diggante. Ca kanamu l'enquêteur yi nag, Dieynaba xamle na fa ni magam bi di Ali Balde moo ko xelal lu ni mel, gannaaw ba mu ko waxee ni copain wam bi di Bril dafay rek profito si moom. Si la ñu lancé seen opération ngir fexeel artiste rappeur bi. 14 si weer wi ñu nekk la mbiri tàmbali bi Bril yeewoo ay 9h, gis ne sàcc nañu iPhone 12 Pro Max wam ak ay caabi Chrysler 200 wam. Dieyna itam wax ko ni yóbbu na ñaari téléphone am, benn bi di iPhone 12 Pro Max, beneen bi di Samsung yamu yore woon. 17 ba tey si weer wi ñu nekk la Bril jëndal Dieyna téléphone Samsung S10 bu bees. 18, sàcc bi woote si ñaareelu numéro woykat bi di ko wax mu bàyyi Dieyna, lu ko mooy dina yàq deram si dëkk bi, daal di koy raccroché laata rek Bril di ko tontu. Yemu ca nag, ndax dafa noppi ci loolu, dem si chaîne YouTube ba dindi juróom si ay woyu Bril yi nga xamante ne ni sénégalais yi moo ëpp li ñu doon ko déglu, bu ci mel ni Bril namante bi mu defoon ak Marichou, Gangsta Love, sama bëgg-bëgg bi mu bokkoon ak Pape Birahim, si la bokk ak namante ba mu remix. Mu tàmbalee ko ëpp doole nag, Bril dafa dem fa mbaxane doone benn. 23 la ko l'enquêteur yi déglu, waaye bi mu yëgalee Dieyna ni dafay porter plainte, ndaw si rek daf ko xamal ni moom it dañoo sàccaat beneen téléphone am ba ko Bril jëndal bi 18 heures jotee ca marché ba. Si téléphone boobu sax ay vidéo ak i photo Bril nekkoon na ca. Ba mu dëgmalee yoon nag ngir dem cité police bu Malick Sy ca division spéciale de cybersécurité, dafa jotaat message bu koy nuyu te di ko wax ni dooma mës a xam, waaye xamante nañ si sa téléphone laay chaté ak yéen di taxaw sa buntu gàlle, soo localisé sa gàlle laa lay indi, ndax fa laay messager nii di fa connecté, te sa copine dama xam ni mënuma koo am, moo tax yéenewuma la ko. Léegi di nga bàyyi dof doflu bi, xam ni je vais faire pire que ça, dawuma dara, tu peux m'appeler, duma ku ndaw, naa wan nit yi yaay kan, ne cherche pas, tu trouveras pas, dinaa la jaxase ak ñëpp ba ñëpp bàyyi la. Ba mu noppee da ko yónnee ay capture vidéo di ko wan ni moom ak Marichou dañuy génn. Bril si boppam ba muy def déposition wam waat na ni ki ko def li si immeuble bi la dëkk, lu ko mooy xaj bi dina yuuxu, te Dieyna dong moo am ñaareeli caabi appartement bi. Bokk na ca la ko gën a dugal moom Dieyna, gardien ba muy xamal enquêteur yi ne bis boobu bi 2 heures du matin jotee gis na Dieyna ba mu génn. Bi magam bi yoree téléphone bi di ko tàmbalee xool, si la gis ne am na ay photo ak vidéo yu Bril yu xamante ne ni desee na teggi ne. Dieyna daal si ab tënk weddiwul dara ca la ñu koy tuumaal. Tàggat yaram la ñu koy tëjee, comme ni ñu leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, Pape Matar Sarr noppi na si visite médicale am ba koy dugal biir FC Metz si 10 million ak 5 yu ñu xamal ni la ñu koy abale ngir mu taxawee milieu terrain boobule club ba saison bi jeex. Mbokk yi, lii la ñu leen andiloon tey ci xibaar yi ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.